Wuru Jatu Njaay bàyyi Jatu Njaay surtout boobu ma dem jéen maa yàgg ci coob dara yàgg na ma.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay Usmaan ngeen baaw fii la jaar.
Le 9 juillet 2023, classico bi dina leer ci Arène nationale. Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yëg ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi. Ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko coof.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare, ñëwaat fii ci dibiteri bu ko tuddee.
Dibiteri Abdoulaye Nar Samb.
Dibiteri Abdoulaye Nar Samb.
Rue 1 angle 22.
Rue 1 angle 22.
Di dibiteri boo xam ni képp ku bëgg dibi ju mucc ayib, ay año yu ndaw lañu fiy defar. Dinañu def dibi direct, dinañ def spécial, am na bënaafa Bonifal moo fi nekk, mu nekk ci rue 1 angle 22. Fii mooy dibiteri cosaan traditionnel bi, mooy ñaari ñett juróomeelu dibiteri ci Sénégal, 1940 à notre jour.
Loolu am na solo. Ñu fekk suñu père Khadim Samb, gis ngeen ko leeral yi nga xamante ne def na ko ci dibiteri bi, parce que yéen waxtaan ak moom rek ci tolluwaayu jamono, tolluwaayu làmb. Yaakaar naa suñu waxtaan ak moom, aada ak cosaan daf ciy feeñ lu bare bare bare, ndax moom nitu cosaan la. Père, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Jërëjëf Lamine, noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sunuy waajur, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaan Yàlla sunu Borom sunu réew mi di Sénégal, Lamine, Yàlla fi Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Di ñaanal kilifa diine yépp, di ci jiital Serigne Mountakha Bassirou, mu yóbbaale kilifa diine yi ci des ak daara yi, ñoom ñëpp Yàlla sunu Borom guddal seen ferte fan te may leen wér, Yàlla guddal seen fan may leen wér. Di ñaanal taalibe yi, di ñaanal sunu cardinal bi ak jàngu bi yépp, di leen ndokkeel ci bërki démb feet gi nga xam ni moom lañ jóge ci altine jëleenu génnan. Di ñaan Yàlla sunu Borom lañ ca ñaan lépp, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu kilifa aada yi, muy parti au pouvoir ak opposition. Pouvoir nag, su ma ko waxee, damay ñëw ci sama xarit, sama féete, muy président Macky Sall, l'homme de 25 mars, père de la nation, gardien de la constitution. Di ko féliciter moom ak gouvernement am ci dal gi mu am, di ko féliciter ci muñ gi, di ko féliciter gi nu ngoo déglu, di tàbbalaat nag suñu yaakaar di gën a tàbbi, di gën a dugg suñu xel, di gën a dal ci bi wootee dialogue national. Di ko ñaanal lu Yàlla masa yebal jàmm woote ko, ndam am ci dialogue national bi, Yàlla ci Yàlla suñu Borom def ndam, Yàlla defal ci ndam président. Di ndokkeel soxnaam, jigéen ju mag jooju nga xam ni taxawu na borom këram, na Caroline Faye taxawoon Demba Diop kera ba muy tàqalikoo moom, ne ko maa ngi dem Thiès dellusiwaat, noonu la première dame taxawee. Kera bi nga xamante ni Baye Mamadou Dia mi ngi daje ak gaa yi 62, na ko soxnaam taxawoon, noonu la première dame taxawoo président Macky Sall. Waaye taxawaay ba nga xam ni moom la soxna Baye Valdiodio Ndiaye taxawat, noonu la première dame taxawoo borom këram. Taxawaayu Colette Senghor mi nga xam ne bi réew mi amee indépendance, borom këram moo jëkk a doon chef d'état bu ñuul, di premier chef d'état sénégalais, na Colette taxawoon président Senghor, noonu la première dame soxna Marième Faye Sall taxawoon président Macky Sall. Waaye nag sunu yaay ju baax ja Elisabeth Diouf, nam taxawoo Baye Abdou Diouf, noonu la première dame Marième Faye Sall taxawoo président Macky Sall. Ma ñëw nag ci ki nga xam ni moom la defal passation des services, muy soxna Viviane Wade. Maa koy ñaanal Yàlla dolli ko wér, ñaanal Baye Ablaye Wade Yàlla may ko fan gudd ànd ak wér, defal ko sutura, di ko ndokkeel. Bala maa jàll, Dama yëkkati njaal moo xam ne ci loxol président Macky Sall laa koy teg, di njaal ma tibbe ci suma xol ak suma famille ak mbooloo mi nga xam ne jiite naa ko, muy mouvement Lëngoo di drainer 60 000 membres. Noo ngi jël njaal moo xam ne mi noo ngi jaale képp ku génn àddina ci lii xew bër ci démb ak nga génn àddina ci beneen dogal. Noo ngi lay jaale, di massawu sa njaboot ak say wayjur, di ñaan Yàlla sunu borom gone yooyu génn àddina, Yàlla nañ motulee seen ndaw àjjana. Di ko jaale Sénégal, di ko jaale président, ndax ku jaale réew mi président ngay jaale, ndax président mooy réew mi, ndax réew mi ko tànn muy père de la nation. Di massawu képp koo xam ni kii sa alal yàqu na ci, muy kër gu ñu lakk, muy oto bu toj. Di massawu ñëpp, di massawu aussi opposition bi, ndax damay wax toujours nii damaa yàgg opposition lool, moo tax ma xam ko. Maa ngi tuubal Yàlla sunu borom, di tuubaale kuy Sénégalais, di tuubaale kuy jullit, di tuubaale kuy chrétien. Maa ngi tuubal képp ku génn àddina ci Sénégal, ci jullit bi njëkk génn àddina ba ci génn àddina tey, tuubal naa ñëpp, Yàlla jéggal leen.
Macha Allah.
Maa ngi tuubal opposition, di tuubal pouvoir, di tuubal diine, tuubal aada ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom tàppe xol yi, di ñaanal opposition, di ñaanal pouvoir, di ñaanal nag sama féete muy président Macky Sall. Yàlla may ko gudd fan, Yàlla taxawu ko, taxawu njabootam. Dialogue national bi noo ngi ñaan Yàlla ci njëriñ génne. Di ñaan opposition bépp ak pouvoir nañ déggoo ba Yàlla suñu borom def Sénégal am dal. Di ñaan Tabaski gii nu dëgmal, te Tabaski di bés bu doy waar ak Lamine, ndax bés bi Yàlla sante suñu maam Ibrahima Tabaski, mu jël doomam war koo Tabaski. Yàlla suñu borom bàyyi ba suñu maam Ibrahima nungoo jëfe ndigalam, mu yebal Seydina Jibril mu dem àjjana jëli am xaaf mu remplacer Ismaïla. Mbégte ma Ismaïla amoon keroog, Ajara mi ko jur am ko, sunu maam Ibrahima am ko. Yàlla na ko Sénégal gépp am, ñëpp. Di waxaat ni président yaay père de la nation, gardien de la constitution, del jëlale di jéggale ku góor bu xaj.
Jërëjëf.
Te oto bi jiitu moom la oto yi korne. Di ñaanal opposition bi ñoom itam, xele yi nañu dal. Kilifa yi nga xam ne ñoo jiite opposition bi nañ wax xele yi ñu dal, ñu waxtaan. Réew mi ku ci Yàlla def sa wërsëg danga ko jiite bu soob Yàlla, incha Allah.
Jërëjëf père, loolu am na solo, mais dañuy ñëw ci làmb ji. Li gën a fës tey ci làmb mooy combat bi ñu doon xaar, waroon na dox ci diggante Balla Gaye ak Eumeu Sène. Combat ba puus nañ ko ba jëmmi jamono, ndax combat bi moom saison bi moom dootu ci mën a nekk, ndax blessure bi nga xamante ne tey Balla Gaye am na ko. Mu naroon na nekk 30 juillet, date boo xamante ne date la yoo xamante ne dafa bokk ci datu làmb yi, date historique, 30 juillet, 1er janvier, comme ni ñu koy waxee, 24, 25 décembre. Loolu lu mu mën a yàq ci saison bi, combat bi yàqu diggante Eumeu Sène ak Balla Gaye?
Waaw, xam nga mbërëm làmb bu Balla Gaye fi mu toll ci làmb ak fi mu jaar, blessure mën na koo yomb. Fall daf ma waxoon ni ma làmb daak maas dabante la, ku ci yàgg la man fekk la ci fi mu jaar, ndax Balla li gaa yi def ci 30 ans daf ko def ci 10 at. Li gaa yi bëri ci 25 ans, Balla daf ko def ci 8 ans. Li gaa yi def ci 27 ans, Balla def ko ci 6 ans. Te boo jëmee mag am combat yu mel noonu, boo amee entraînement yu intense, blessure mën na la yomb. Te dina am sax yeneen combat yu dul am yu mag.
Ren wala dutu am?
Maa la wax loolu.
Yoo xam duñ ko bëre.
Du man maa la wax loolu doom. Lamb bu doon alxuraan kaan fóore laay doon, mufti laay tudd, duñ ma tudde rek kaan. Dina am yeneen combat yu mag yu taxaw te du am.
Du am ren, du am déwén, wala duñ ko bëre.
Mën na am ci, am na ci yoo xam ne sax du am.
Laa ilaaha illallah, père, loolu du baax de.
Waaw, am na ci yoo xam ne du am, am na ci yoo xam ne duñ ko bëre ren.
Mbaa du ay combat royal?
Ay combat royal.
Combat.
Combat royal bi Boy Niang Modou Lo la.
Non, xaw ma de, man xamatuma ci làmb ji dara parce que man.
Modou Lo Ama bi combat royal.
Non, xam nga fi mu ni date yooyu xaw ma combat date yooyu, xaw ma yan date la, xaw ma sax ñan ñoo tëgg combat yooyu. Fi mu ni soo ma ko fàttali du ma ko xam. Xam nga man lu ma nekk nekk naa ci, su ma ci génnee génn naa ci. Fi mu ni ren sax man sargal bi ma doon defal président Macky Sall, juillet boobu laa ko bëgg a def bu soobee Yàlla.
Xanaa mi.
Grand Théâtre laa ko bëgg a yóbbu.
Non père nag, yow comme da nga doon tëgg chaque année làmb nag, da nga war a yem ci làmb rek.
Non, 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 ren nag damay changé. Man historien laa. Ren bu ko Yàlla dogalee, leneen laa bëgg a def loo xam ni lii mag ñi danañ ko seetaan si. Ndaw ñi seetaan si ko. Góor ñi seetaan ko. Jigéen seetaan si ko. Nit ànd ak soxnaam, ànd ak i doomam, ànd ak papaam, ñëw toog ñu seetaan ko.
Ok, loolu am na solo. Loolu ci mois de juillet bi nga ko bëgg a def.
Waaw, bu soobee Yàlla.
Grand Théâtre.
Incha Allah.
Loolu am na solo père, mais am na combat boo xamante ne moom jàpp nañ date bi muy le 9 juillet. Mais passé waxoon nañ ci war a dox ci diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Ñu yaakaar ni samedi dinañ def seen jàkkaarloo wala lundi fële nga xamante ni moom moo di arène nationale. Gris Bordeaux Ama Baldé, derby Fass ak Pikine la. Am na ñu ko tuddee classico. Classico mooy kii Barça Real, mais ñu am na ñu ko tuddee classico, ñu am na ñu ko tuddee woon derby Fass Pikine. Fass Pikine lan moo doon tàngal seeni combat, père?
Xam nga Fass ak Pikine fekke naa ci lu bari, ndax Yàlla dafa dogal ma ñëw Pikine laa wàcc 69. Pape Diop Baston di suma xarit, di suma doomi ndey, taawam maa ngi moom noo ko ngénte, Njaga Diop. Koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Di nuyu Paala, di nuyu suñu rakk Mansour Diop, di nuyu mbëri Pikine yëpp, di nuyu sama doom Boy Niang, Eumeu Sène, Ama Baldé ak mbëri Pikine yëpp, bàyyiwuma kenn. Pikine am na tey Fass Yàllaa ca def barke, mais Pikine dafa mag ci làmb. Waxati naa de.
Waxati nga de, kan fóore nga waxati na de.
Pikine dafa mag ci làmb. Fass magul Pikine ci làmb.
Tey it mënul Pikine ci làmb.
La preuve mooy Pape Diop def na Mbaye Guèye sa palmarès bi duma ci bokk, bokku ci.
Ay père, dugg nga ci histoire.
Maa la wax loolu.
Foofu moom bëgg naa nga xóotal.
Pape Diop def noonu Mbaye Guèye sa palmarès bii duma ci dugg, dugg ca palmarès Mbaye Guèye. Su Mbaye Guèye dee lim du ni Papa Diop maa ko nax daan. Papa Kan Caaroy Mbaye, Pape Diop def ko ne sa palmarès bi duma ci dugg. Papa Kan Caaroy dóor na ñëpp ñu daanu, mësta rëppeel Pape Diop. Saa bu ñu sëggee Pape Diop tuur ko.
Kon
Pikine cerveau làmb la, dafa yàgg.
Waaye Fass.
Pikine cerveau làmb la.
Cerveau waaw.
Dama bëgg nga déglu mu baax. Pikine dafa di cerveau làmb. Xanaa xamoo ne Mbaye Guèye am na jamono Pikine lay gemboo. Mbaye Guèye dafa am lu mu jël ci Baye Falaye Balde, te boobu Baye Falaye Balde ma nga Pikine. Dafa gars yi dañ doon dikk di root ci Pikine xam-xam di dellu fañ dëkk. Ndax Babacar ak Fall ñoom ñoo sos Fass. Booba sama baay maam góor gi Njaay mi ngi gemboo fii ci kër waajuram ci cëddeem ci góor gi Gom Ndooy, ñoom di ànd ak moom bàyyi maître Doudou Ndooy promoteur la woon, bàyyi Gom Ndooy. Xam nga maam fekk na Fass dox diir mu door a ñëw, waaye Pikine dafay banlieue bëre samp fa, ndax Pikine dafa nekk ci poumon wu bëre, ndax diggante Caaroy Géej, Caaroy Gaar, Mbaaw gu ndaw, Mbaaw gu mag, Sendu, Jandeer, Toor Jandeer, yii mbër malax la ñuy dëkkan foofu. Pikine fi la Baye Falaye Balde nekkoon, Bekkaay ne fa, Pape Diop ne fa ak ña ko jiitu woon. Nga dikk Caaro yi ci génération boobu ñoom Papa Ka nekk fa, Ndaata, Jibril Wade, Sele Dieye, ñu fekk seeni baay yoroon ko muy góor gi Modou Kane ak Mbeex ñoom ak Baye Thérèse Ndiir. Nga ñëw Mbaaw fekk fa Ousmane Mbeng Mbaaw, fekk fa Thiaw Mbaaw di ndaanaan. Nga ñëw Tëngéej fekk fa Baye Gàmmo, fekk fa Ousmane Diop.
Fekk fa Songaan 1, Songaan 2, puus dem yeen fekk fa Saasu Njaay Kor Dégén, puus dem Jandeer fekk fa Baye Abdourahmane Ndiaye Falang ak Mbaye Guèye Ndiaye, ñoom ñëpp interview naa leen. Nga parastiku ñëw toor fekk fa Mbaye Diop le lion de Jandeer, ñëw ñàgg fekk fi booy ñàgg ñu ne yow nag Falaye Balde tàkkusaan nga.
Mais père, li ma bëgg xam, li ma bëgg nga wax ko tey internet yi, amateurs yi, muy Fass ak Pikine, lan moo ko doon metti? Xam nga dañu war a bëre comme Fass Pikine dafa war a ñëwaat.
Moom laa la bëgg Li ko doon metti, Pikine dafa bari ay bërekat te Fass mënu leen a semer.
Li ko doon metti laa bëgg a xam.
Pikine jamono ju ne dañoo jàpp ni buñ jàkkaarloog Fass ñoo man Fass.
Ah.
Waaw, Fass musu leen a semer. Papa gi dafa jàkkaarloog Mansour Diop ñaari yoon, 5 heures ba 6 heures, lamb ji niil, kenn ku ne ñibbi. Seen mag yi ne nanu furli. Mbay gi ak Pape Diop aller tour dañoo jàkkaarloo ba arbitre atelier ñu dem. Pikine dafa ami ndaanaan, moo tax buy daje ak Fass dir bi lay doon. Te Fass nag yàllaa leen may bayre ci làmb, yàlla moo may Fass bayre. Fass moo doon seul contre tous. Fass daa bëreeg, moo daa bëreeg Caaroy, Fass daa bëreeg Pikine, Fass daa bëreeg Jandeer, Fass daa bëreeg Mbuur, Fass daa bëreeg Waalo, Fass ay bëreeg Séréer si, Fass ay bëreeg ñépp.
Yan combat ñoo la gën a marqué ci diggante Fass ak Pikine?
Combat yi ma gën a marqué ci diggante Fass ak Pikine, ñetti combat la. Premier combat, Mbaye Guèye Pape Diop, marqué na ma, ndax boobu Mbaye Guèye dafa dégg daal yi, moo Guinée rek nekk ci làmb ji. Pape Diop amul 140 sax, amul 100 kilos, waaye kooku kookoy bëre. Ñu soufflé ko fii ci stade Iba Mar Diop bii, billet bi 800 lañ ko doon jaayee ak 700, 300 francs mooy pour tour. Muy combat boo xam ni xeeti bëri boo xam ci àddina feeñ na fa, marqué na ma. Combat wu Mansour Diop ak Papa Gueye marqué na ma. Te xam ni ñooñu ay ndaanaan la ñu wan. Mansour Diop ci ñi gën a ñime leen, te Papa Diop booba der la, Pape Gueye der la, mu niil.
Muy deuxième bi la gën a marqué.
Bi ma gën a marqué dëgg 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 ci Pikine mooy diggante Balla Gaye 1 ak Moustapha Guèye, ndax combat boobu dama ci waxtaan lu bari ak Fall, waxtaan ci ak Sees Man ak Ndioba Jaw Sooma. Sees moom Ndioba ñoo yoroon cumikaay yi Mbaye Guèye ba mu nekkee Tigre de Fass. Jamono dox bañ tàqali ko, Sees maan wuti fu mu serloo, Balla Gaye jox ko boppam, Ndioba wuti fu mu serloo, maa nga jox ko boppam, ñu jàkkaarloo waat ak Fass. Ki la daa sotti gàllaaj, nga dem bay sotti sa gàllaaj rek, muy sotti sa kii da sa rak gàllaaj. Xam nga lu ma gën a marqué ci combat boobu? Dama taxaw ak Sees, Mbaye Guèye ni ko kii nga indi du mbër. Sees ne ko bu daa bu display nga xam ne maa la defoon mbër. Combat boobu marqué na ma, mooy premier combat Balla Gaye 1 ak Moustapha Guèye, te Balla Gaye daan ko. Combat boobu mooy bi gën a yéeme, ndax boobu Moustapha Guèye ku mu jàkkaar lool da lay dóor nga këpp xalangu, mbaa bu la siifee daf lay këf rek nga dem. Waaye bi gën a yéeme nag mooy diggante Alsaan Jaxate ak Ndiouga Dia. Astafurlah, Alsaan Jaxate ak Balla Gaye 1. Fass ak Pikine yàgg naa metti de.
Yàgg naa metti.
Balla Gaye dafa toog ba amateur yi bëgg a sàqi làmb ji ñibbi. Ñu ne Balla Gaye du ñëw, Ndiouga tuus na sotti koy gàllaajam ba mu jeex, Balla Gaye dikk daan ko ci une seconde, delluwaat Pikine. Balla Gaye tuusut keroog bu boo ñam su ko Papa Diop Massa gemb. Attention, Fass seen adversaire potentiel mooy Pikine. Fass Pikine day am 70 %, Fass am 40 % ci Pikine.
30. Am 30.
Dama lay wax, Balla Gaye gis nga ko fi mu jaar ak Moustapha Guèye.
Baboy.
Baboy.
Jaar ak Tafa Gueye.
Fi mu jaar ak Tafa Gueye.
Jaar fa Gris Bordeaux.
Jaar fa Gris Bordeaux. Ma ñëw nag, ay combat yoo seetaanu fekkul nga judd wala fekkul nga man dara.
Judduma.
Xoolal diggante Alsaan Jaxate ak Balla Gaye 1. Diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2.
Jules Baldé Ousa.
Diggante Jules Baldé ak Oussa. Yaa ngi dégg?
Papa Sow Tonnerre jaar na fi.
Papa Sow Tonnerre.
Jaar na fi, waaw.
Soo ko dee xool, xool diggante Boy Niang. Papa Diop gemb na ko ba tàyyi, Boy Niang tuur reeri Fass. Gemb na ko indi ko kontar, kontar Mbiita Njaay. Dañoo muur Mbiita mu ñibbi. Gemb na ko indi kontar Sadio Camara. Ker la Sadio bàyyi bëre. Gemb na ko indi Faga. Boy Niang daan. Maanaam Boy Niang dafa tas Fass, Fass door ko récupéré.
Ñaari combat Gris Bordeaux ko seen.
Te Pikine la jóge ñëw. Moo tax Fass ak Pikine derby lay doon. Adversaire potentiel u Fass mooy Pikine.
Kon du yomb.
Am na écurie yoo xam ni Fass daf leen di semer, parce que Fass nag Yàlla dafa def don. Ndax Mbaye Guèye mi ko jiite woon dafa amu fit te ñi ma cay jàmbaar te du daw. Bu ñuy wax nag Fass dëgg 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 dëgg, Mbaye Guèye Fall la tax.
Kon Gris Bordeaux ak Ama Baldé, ñoom ñi war a jàmmaarloo le 9, lan lañ war a dekkalaat?
Li ñu war a dekkalaat rek ñoom ñaar mooy diggante Balla Beye ak Moustapha Guèye. Loolu rek la ñu war a dekkalaat, diggante Balla Beye ak Moustapha Guèye, wala ñu dekkal diggante Boy Niang ak Sadio Camara, wala ñu dekkal diggante Papa Diop ak Mbaye Guèye le Tigre de Fass. Looloo jaar.
Kon loolu du yomb.
Mënut a yomb. Gris nag bukki timis la, boo ko dàqee ci sa gétt bul nelaw, day del siwaat, waaye Ama lawtan la. Feek mi ngi taw bul sàkk fu mu yem. Xam nga Ama day mbër ba pare di bëre kët. Xam nga Fall daf ma waxoon ni ma mbër moo xam ni saa bu arbitre soufflé muy la nañ dem àllaaxira, 90% mën naa am ndam. Gris nag dafa mën a xeex. Gris tuusam ak xeexam, saa bu tuusee mën naa génn ñibbi. Bu ubbee làmb ji xeex mën naa génn ñibbi. Mën na bëre, am na fit, xam na fi muy dóor, ñemeñ na. Ama ñemeñ na, saa bu jàppee mu jeex. Ñoom ñaar ku ne am nga loo ma ne, Ama su jàppee mu jeex, Gris bu xeexee mu jeex. Kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk da ngay jël bëri bi bàyyi sa morom duma yi, mbaa nga jël duma yi bàyyi ko bëri bi.
Loolu semaine bi di ñëw bëgg naa ñëwaat ñu waxtaan ci, fekk ñoom ñaar ñu def seen jàkkaarloo ba pare, xar yi ñëw ñu toog fee ci gétt ga waxtaane waat Ama Baldé ak Gris Bordeaux ba le 9 juillet.
Waaw, di leen ñaanal rek ñoom ñaari mbër yooyu yëpp, Yàlla may leen wér, ndax Gris sama rakka di sama jarbaat, maa ko jëkk a tëgg ci àddina, fay ko 800 000.
Waaw, bis bu ne nga wax ko, waaw.
Ama Baldé avance bi bàyyam mujj a fekk ci àddina mu jël ko maa ko jox. Ama avance su tax ama avance su Malick Niang, Ama dafa bañoon, Jules Baldé bañ. Man la Gaston Mbengue jël si ak Pape Thierno Ba. Kere bu nu ñëwee Baye Falaye Baldé ci suuf lañ ko fekk mu toog, mu nuyoo ak moom, gars yi yéeg bàyyi maa ngi moom. Ma ne ko Baye Falaye, mu ne ah, ma ne ko yow ndax mas ngaa delloo avance? Mu ni ma déedéet. Ma ne ko ndax Baye Bara Bara mas naa delloo avance? Mu ni ma déedéet. Ma ne ko ndax Doudou Diatta mas naa delloo avance? Mu ni ma déedéet. Ma ne ko ndax Falaye mas naa delloo avance? Mu ni ma déedéet. Ma ne ko ndax Double Less mas naa delloo avance? Mu ni ma déedéet. Ma ne ko lu tax nga toog fii, nga toog ci kër gi, ñu indi ay millions di ko jox Ama, ñu naa dafay dellu, mu ni yéegal nga jël. Mu ni ma ana kaalis? Ma ne mu ngi nii sama poche. Mu ni yéegal, Souleymane na jël. Souleymane Baldé ak may dégg, Ama yaay ak may dégg, Gaston mi ngi fi, Pape Thierno baa ngi fi. Kon ñaari mbër yooyu, sama jarbaat ak sama doom, ma di leen ñaanal Yàlla may leen wér. Gris ku am mérite la ci làmb, mbër mu yaru, mu am diine. Ama nag moom ku yaru la ba pare man bàyyi la ma def. Xam nga soo xoolee léegi damay commentaire rek, ku ne ma wax say qualité pour nga jël say matukaay. Waaye ñi nekk ci làmb ji bëri maag seeni bàyyi doon ànd. Kenn ku ci ne maa ngi denc secret boo xam ni lu ma ànd ak sa baay def wala maag sa baay lu ñu doon waxtaane, loo xam ni lii bu ma la ko waxantee loxo dem gémmiñ te du ànd ak tib. Moo tax fi mu ni ñëpp samay doom lañu. Am naa ci nag doomi xol, ndax doom bi lay teral ak doom bi nga xam ni cër la la jox rek bokkul. Doom bi la jox cër di la teral nag bokkul, ndax xam nga fi mu ni bu Tabaski desee 3 fan, xam nga man jaaykat ab xar laa.
Waaw.
Balla Gaye jël xar jox Aziz Ndiaye 300 000 wala 400 000, ko joxal ma sama baay. Kooku nag doomi xol la, waaye dafa ànd ak poos.
Chaque année mu def ko.
Bu ne mu def ko. Ma di ko ñaanal gaañu gaañu boobu, yàlla na wér. Di ñaanal Eumeu Sène, di ñaanal Modou Lo. Modou Lo nag moom loxoom daanaa ko mos, waaye gëj naa ko mos.
Daa gëj a bëri.
Loolu nag yóbbante la.
Yóbbante la kay, waaw, dina ko dégg.
Moom loxoom daanaa ko mos. Xam nga Modou Lo li tax mu marqué ba bi may def 18 ans de média, mbër yëpp laa koy gën, mel na mbër ñëw. Modou Lo jël 20,000 jox ko Ngóone Fall, madame Lo ne ko joxal ma ko Pape Khadim, te askor boo ko teralee du ko fàtte. Teraanga boobu réy na ci man trop. Bi ma nekkee ci média ba am 18 ans di ko féete, Modou Lo daf ma defal loolu. Moo tax daal li gën a gàtt, mbëri Sénégal yépp maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu gudd fan, ñaanal leen ñu wér. Daje bii ñu daje président Macky Sall, sama xol sedd na ci lool, bég naa ci lool, feer naa ci lool. Di ñaan ndaje mi yàlla na jur lu gën a doon teraanga ak i xéewal, waaw.
Merci. Père.
Mais xaar ma tàggoo bala maa dem, tàggoo moon de.
Waaw, après loolu dina ma.
Jërëjëf Lamine, maa ngi balu Sénégal yëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou ak bokkam yi ne ci réew mi yëpp di ay xalif général, Yàlla guddal seen fan, di ñaanal taalibe yi, di ñaan Tabaski gi nu dëgmal, yàlla na Yàlla suñu borom def ñëpp am xar, di ñaan nawet bi yàlla na ko Yàlla barkeel, di ñaanal président Macky Sall, waaye di ñaan nag ministre agriculture bi nga xam ni moom la ñu booleel te mu mat ko man ko, mooy Aly Ngouille Ndiaye, Yàlla dëgëral ko ba ñëpp am jiw te nawet bi yàlla na barkeel. Di ñaanal opposition bi ak pouvoir, opposition bépp, yàlla na Yàlla guddal seen fan, yàlla na leen Yàlla wéral. Dialogue national bi président Macky Sall nga tàllal sa loxo Sall ngaari, yàlla na la ci Yàlla may ndam, yàlla na la ci Yàlla taxawal. Maa ngi balu Sénégalais yëpp ak di baal ñëpp ak lépp lu ma waay def jéggal naa la, lu ma waay bëgg na def jéggal naa la. Maa ngi ñaan yàlla na leen Yàlla jéggal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Acca, xaaral ma kii nga.
Jatu Njaay bàyyi Jatu Njaay surtout boobu ma dem jéen ma yàgg ci coor dara yàgg na ma.
Mbay Jaajob maa ko fiir ku leen ñamal Mboor Mbay Usmaan ngeen baaw fii la jaar.
Le 9 juillet 2023, classico bi dina leer ci arène nationale. Kajoor Production moo ñu fa woo, Ibrahima Diop nekk ca bopp ba. Gris Bordeaux, le troisième tigre de Fass, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, moo war a jàkkaarloo nag ak Ama Baldé, caatu Fallaye sëll bu ndaw bi, borom Ama yaa yëngal Pikine. Mbokk yi, derby bu ne mës na am ci làmb, waaye derby Fass ak Pikine mooy derby bi gën a mag. Looloo waral Ibrahima Diop ak Kajoor Production ne làmb ji seen affiche.com dong lañ ci wóolu, ñoom lañ ciy àndal. Ñu dugg ci ruq yi ruqaati, war leen Gris Bordeaux, war leen Ama Baldé, naka la ñuy waajee ba ci biir bés bi, ndaxte nag bés bi du bés bu ndaw te bés bu mag la, kenn du ko coof.